Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ni ñu ko baaxe woon a def ak yéen, di leen andil lenn ci xisay yonante yi ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu, rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab yër te sab jot mayu la yër gi. Ñu andi xissa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu. Ñu ngi tàmbale woon ci xissatu Yusuf alayhi salaam, teg ci xissatu Suleymaan ibn Daawud, teg ci xissatu Ayub. Tey jii nu am yéene andi leen xissatu Muusa alayhi salaatu wasalaam. Sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ni: waskuru fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabia. Muy Muusa ibnu Imran ibnu Yasxur ibnu Qaahis ibnu Laaw bun Yaqub alayhi salaam. Boroom xam-xam yi wax nañu ni Yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am 89 at. Laaw moom i nag moo denc Naabita bintu Mawa bintu Yasjub, am ci ku ñuy wax Xarsoon. Xarsoon moom yi am ci ku ñuy wax Xarsoon ak Marda ak Xaahis. Xaahis moom yi nag ginnaaw bu mu amee 46 at la denc Faahi bintu Mubin bun Tanwil ibnu Ilyas, am ci ku ñuy wax Yasxur bun Xaahis. Yasxur moom yi denc ku ñuy wax Sumayt bintu Yataadim bun Zakariya bun Bishaan bun Ibrahim, am ci Imran. Booba am na 60 at. Wax nañ ne Yasxur amoon na 147 at ci jamono boobu. Imran bun Yasxur moom yi bun Najib denc doomi Shamawil bun Zaka bun Baskiya bun Bashan bun Ibrahim, am ci Haruna ak Musa. Woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. Ibnu Isxaqa wax na ni Najib la tudd, am ñu ne Naajiya la tudd, am ñu ne Yoxaabil la tudd, mooy li siiw. Imran amoon na 137 at, waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci 70 at. Boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo, te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu, te mu jëm jëbbali ci ñaari loxo Yuusuf. Wax nañu bi mu faatoo ku ñuy wax Xaabuus bun Mus'ab moo fi toog, waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng, doon ko gudd fan, ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bu mu faatoo moom Xaabuus moom yi, mbokk mu ñuy wax Abul Abbas ibnul Walid bun Mus'ab bun Rayyaan toog. Waaye moo yées Xaabuus, gën koo kàccoore, Ak nguuram yàgg lool moom itam. Banu Israil ginnaaw bu Yusuf faatoo ñuy dund ci lool yi, waaye nag dund ci biir nguur gu tar googu, waaye teewul rek ñuy dund ci desiiti dina Ibrahim ji leen Yusuf bàyyi loon. Dana ci loolu lañ wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa ñëw. Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II, Ramsis Assaani. Waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon. Xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye. Dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra. Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon. Kenn gënu ko rëy ay wax, kenn gënu ko aw ab xol, gën leen a gudd fan lool, ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil, ndax daf leen daan mbugal, di leen jaamuloo, def leen ay surga, xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey, xeet wuy tabax, wii xeet di bay, wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu demee. Ñi yelloo wut xeet liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj, te mooy lempo. Ni ko Yàlla wax ci Alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbixuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Muy jamono ba ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw, di rey seen doom yu jigéen, di rey seen doom yu góor, di fi bàyyi doom yu jigéen yi. Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiallahu anha, mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi. Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sataatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yusuf te jébbalu woon. Mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jébbalu, muy Asiya ak Hasxil ak Maryama bintu Tamusa. Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere. Jamono bi bani Israil bëggee génn far réer, bañ amee jaaxle, Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen. Nee na ñu ne ko Yusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin, ni leen saa bu ngeen demee bay génn na ngeen ma génne waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin. Kon jort nañ ni réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg. Musaa bi muy war di gëstu ku ko xam ba as tox na xam le ni xam naa ko. Musaa ni ko nañ dem goon ma ko, mu ni ko oo ma kàttanu dem, xanaa danga may tungoom. Musaa tungoom ko, ñu dem ba ci dexug Niil. Bañ demee ba ci dexug Niil, mu wax ni fii la nekk, da ngay ñaan Yàlla ndox mi randu. Bi Musaa ñaanee Yàlla ba ndox mi randu, jigéen ji dox ba agsi taxaw ni fii lañ dencoon Yusuf. Bañ ko gasee fekk fa kees ga, ñu yanu ko yóbbaale. Kooku mooy Mariyamu bintu Tamusa. Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom. Am nañu ni sax amoon na 400 at. Lépp rek ñuy dund dund bu metti boobu ñoom bani Israël. Bi Yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israël la yebal Musa alayhi salaam. Te su di nettali ci juddug Musa, wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jógee Baytul Maqdis ñëw daj néegi Misra kapp, lakk ko, lakkaale mboolem xibta yi muy waa Misra, bàyyi fi bani Israil. Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tanikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xami biddiw yi, laaj leen géntam goog yi. Ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil, bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow, moo lay not te dana la génnee yaag sa waa kër ci sa suuf si, te sa diine ji dana ko soppi. Te jamono ji muy ñëw jege na, soreetu. Jamono ji mu war a juddu yegsi na.
Biñ ko waxee loolu, Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil, waa bani Israil nañu ko rey. Daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp, daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu toll ay diggante ak ñu toll ci seen weer, di wax ni ko ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko, bu dee góor ngeen wane ni jur, ngeen wane ni diw jur na góor. Léegi jigéen ñi di liggéey liggéey boobu yi, ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur, ñu daal di koy rey ca saase, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. Danañu wéy ci loolu yi, di ci wéy, di ci wéy ba mu am diir bu yàgg. Nee na waa Misra dajaloo ni Firawna: liggéey yii nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw, ndax xale bu góor bu dëgër bu bokk ci bani Israil amatul, te seeni màggat ñi ngi faatu. Nee na Firawna ne leen kon nañuy def bu ñu reyee am at, jëndal am at, ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo. Wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jëndal di ci ñàkk rey. Muusaa nag judd ci atum rey mi. Bi Muusaa juddoo ci atum rey mi nag, yaayam tàmbali ko nàmpal, xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee nañ ko rey. Yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko, boo ko ragalee nàmpal nanga ko tàbbal ci géej gi, daañu ko delloosi ci yow, bul ci ragal bul tiit, des na ko delloosi ci yow boole ko ci yonente yi. Ne Yàlla te wax yo loolu yaayam tàbbal ci am xelam, mu dal di wut lu mel ni ak kees, liggéey lu benn kees daf ko dénk, dal di wut lum nooyale biir ba dal ci traite Muusa. Ki ñuy wax Muqaatil nee na kees googi Xasqiil mi muminu aali Firawna moo ko liggéeyal. Nee na ko liggéeyee, ndey Muusa dal di fab Muusa dugal ko ci biir, dal di koy sànni ci dexug Niil. Nee na ndox mi wéy ak Muusa, duus yi di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna. Xam ngeen ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexug Niil. Garab yi moo ko tàbbal nag ab dajewukaay la, maanaam ay garab la yoo xam ni jëbëri Firawna fi lañ daan daje di fa sangoo ak di fa fóote. Turu Muusa loolu moo ko andi. Wax nañ ni Muusa moo li muy tekki mooy ndox, saa di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu. Fekk gi ñu ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusa. Jëbëri Firawna yooyu bi ñu ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi, ñu jël ko, waaye noonu lañ ko yanoo rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna. Yóbbu ci Asiya, ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet. Asiya am ci moom ak cofeel lool, ne Alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni, muy Yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom, defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jàkkaarloo ak moom rek daf koy daal di sopp. Wax nañ ne biñ ko génnee ci kees gi, doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko, lor yi doon génne ci gémmiñu Muusaa, bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa dal di wér. Mu dal di fab Muusaa tàpp ko ci ab dënnam, foon ko. Way bew yi bokkoon ci nit Firawna dal di wax na kii di jot nañ ni mooy ki ñu wax ni dafa war a judd ci bani Israil, Nga doon ko moytu, ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi, rey ko mbaa nga sàkk ci pexe. Nee na bi ko Firawna bëggee rey, Asiya ñaan ko ko. Bi mu ko ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom, kon nag bu leen ko rey, laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan, bu leen ko rey ndax mën na noo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom. Bi mu ko ñaanee Firawna, Firawna may ko ko. Mooy ki ko tudde Muusa, ndax Muusa loolu lay tekki mooy ndox ak i garab. Bi ko ko Firawna mayee la ko tudde tur yi moom Asiya. Yaay Muusa nag dal di wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko. Magi Muusa ju jigéen mi ngi tuddoon Maryama ko siihi, waaye na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk, tey déglu ba xam loo ciy dégg, ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko, lekk nañu ko. Waaye mu mel ni dafa dalu Yàlla ba mu ko daaloon, muy innaa raadduuhu ilayki. Nee na xale bu jigéen bi topp ko di ko xañ ndànk par ndànk, te yëguñ ni kii moom lay topp, ndax ma nga nekk fu sori. Mooy fa basurat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun, mooy mu di ko gis fu sori te yëguñ ni mbokkam la, xamuñ ko. Asiya bi mu jotee ci xale boobu da bëgg ko ko nàmpal, muy yeble niñ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa. Waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek, bu ko jëlee Muusa nangu nàmp ci wenn jigéen jooju. Ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol. Loolu mooy li Alxuraan doon wa xarramnaa alayhi al-maraadia min xablu, mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp. Ñu demee ba tiit ci ngir nanguwul kenn. Magam jigéen jooju ni leen ndax dana leen tegtal waa kër boo xam ne de dañ leen ko yaral te danañ ko laabire. Nee na bi mu waxee kàddu googu, ay daw yi dal di koy jàpp na bu ndaxataal na ko sonal, ne ko lu la xamal ni ñooñu danañ ko laabire, yow mën naa am ngóor si da ko xam, dangaa xam kan moo ko jur. Mun dama dina xam xam ne danañ ko laabire, am ci moom ak xel ngir xeymam teef bi am ci amub cër fii ci kër gi. Bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi, muy këru góor gi, mooy tax wóor na man rek seen kem kàttan danañ ko ci def. Bi mu waxee loolu, ñu daal di koy bàyyi, mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi. Bi yaayam ñëwee, bi mu koy aw yaanam rek, Muusaa sax ko daal ci nangoo nàmp. Nee na ñu daal daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp, wutal nañ la ko mën a nàmpal sa doom. Nee na bi moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp, daal di wax yaayam ni ko da ngay sax fii fi man di ko nal di nàmpal sama doom bi, ndax musum nii ma ko bëggee, musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna. Nee na ndey ji ne ko loolu de dana des ci man toog fii di ko nàmpal, bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku, waaye bu ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga de, kon ci laa koy gën a mën a yare, gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ni amee. Nee na Asiya may ko lool yi. Bi mu ko mayee mu delloo këram nag, wax nañu ni loolu yi mooy dël bi ko Yàlla daloon ni fa mooy innaa raadduuhu ilayki. Moom la Yàlla wax ne faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq. Nee na yaayam bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom, waaye Yàlla musal ko ci wax gi. Loolu moom kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin.
Mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu dëgëru kutan ab xol. Nee na Yàlla dundal ko dund bu tey moom Muusaa, wattu ko bi demee ba dëgër. Asiya daal di wax ndey Muusaa ni ko: "Dama bëgg nga woon ma sama doom." Dal koy dël bis bu mu war a ñëw won ko ko ci. Dina Asiya wax ñi doonoon ay ñi sasu ci moom, ñi mu gënoon a fonk ci jigéen ñi bokk ci waa nguur gi. Bu doon léegi da mën nañ ni soxna yi ministère yeeg borom personnalité yépp. Mu daal leen di invité ni leen: "Yéen ñëpp ñu ngeen ñëw, na kenn ku ne ci yéen ñëw indiwaale may gu muy may sama doom ji ak teraanga bi mu koy terale ci bis sàngam." Nee na bés buñ demee ba yaay Moussa di andi Moussa, nee na ñuy fab may yi, mooy kado yi, di ko ko jox, di ko andil yaayam, di ko ko jox, ba ñi yenu attanatuñ li ñu yenu. Nee na ba ni mu agsi ci soxna si Firawna su muy Asiya, moom itam mu teral ko, dal ciy bég, dal di yéemu lool ci taar bi doom ji taaru ak màgg gi màgg, màgg gu rafet gi màgg. Dal di ni ko jàllal ci Firawna ngir mu teral ko. Nee na bi mu demee ci Firawna, nee na Muusa dafa jàpp sikki mu Firawna ba xëcc ko ba dagg ci ay kawar, te Firawna ku guddoon ab sikkim la jamono booba. Nee na ba mu ci daggee ay kawar, Firawna gaaflu loolu yi mu def, daldi ittewoo rey ko. Nee ba mu ko bëggee rey, Asiya ni ko: "Kii xamul dara ci li muy def, gone la rek." Daldi koy jox ab tegtal ci ni ko: "Li lay xamal ne xamu ci li muy def dara, damay indi xalu sawara teg ak benn yaaxuut, muy benn or. Bu fekkee xàmmee na leen, nga xam ne li muy def moo ko tey. Bu fekkee xàmmee wala nag, nga xam ne yëfi gone rek." Nee na bi mu tegee xalu sawara woowu ak yaaxoot bi, biñ bàyyee Moussa mu raam ba agsi, jël xalu safara wi daf koy sax, mu daal ni ko: "Mi ngi nii, gone la gu xamul dara. Bu fekkoon ne xelu na, xam nga ni moos du jël xalu sawara wi di ko sax." Wax nañu ne Moussa bi mu ñëwee dafa tàllal loxoom jëmee ci jawhar bi, ci or bi, bëggoon koo jël, waaye Jibril moo soppi loxoom, mu yóbbu ko ci xalwa. Bi mu ko jëlee teg ko ci gémmiñam, mu lakk ko. Loolu moo andi datamug làmmiñ googu ko daloon ba muy ñaan Yàlla: "Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli." Bi mu defee loolu yi, Asiya ni ko: "Gis nga ko, gone la ko xamul dara, ndax bu xamoon dara du def lii." Nee na Moussa dañut doon kuñ taral foofu yi, fonk ko fi lool. Yàlla bëggloo ko Firawna, bëggloo ko nit ñi, képp koo gis rek bëgg ko. Loolu mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Dañ nettali sax ne Iblis laaj nañ ko ne ko: "Ndax bëgg nga kenn ci nit ñi?" Mu ne: "Déedéet, ku dul Muusaa ibn Imraan alayhi salaam bi bëgguma ko." Nee na ñu ne ko: "Lu tax loolu? Nan la mën a nekke?" Mu ne: "Ndax Yàlla dana ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni, ba bëggeel gi ma ko bëgg tëyu ma ko." Mu ne cofeel googi loolu lu ma tey, lu Yàlla def ci moom la. Kon loolu yi moo aju ci juddu gi ak nàmpo gi ba nim delsi ci kër Firawna di fi yaroo. Melaw Muusa, Kaabul Ahbaar wax na ni Haaruna dafa doonoon ku am fasaax, ku leer ay wax, ko buy wax, wax ju teey lay wax. Nee na moo sutoon Muusa tuuti, bopp bi amoon màndarga bu ñuul.
Catul làmmiñ wi it am màndarga bu ñuul. Nee na Muusaa moom doonoon ku xees, ku xeereer aw yaram, doonoon ku rankaloo kawar, doonoon am njool moom itam. Wax na ni aw làmmiñam ak dotam daf cee nekkoon akuk diis akuk bar. Bu masaan di wax dafay diis ba noppi bar. Catul làmmiñ wi it màndarga mu ñuul moo ci nekkoon. Kon loolu yi mooy melow Muusa Ibnu Imraan. Mu ni mufassiroon yi wax nañ ni Muusa Ibnu Imraan bi mu demee ba dëgër da daan war ànd ak Firawna di sol col gu mel ni gi Firawna di sol, colug doomi buur, ñu xame ko ci Muusa Ibnu Firawna. Nee na ci loolu yi la aaru ba liñ daan teg Bani Isra, maanaam moom Muusa, ci sababu Muusa la Bani Israil aaroo ba lu bare bare ci tooñaange ju ñu leen daan teg ak ñu ñu leen tàggate woon di leen sonal wàññiku woon na ci jamono boobu. Ndax nëbbuwut ci moom ni dafa nekk ci kër Firawna yaroo fi, waaye yaayam ci Bani Israil la bokk. Ginnaaw nag ñee ñuy bëndoxataal di leen sonal ñooy ay nijaayam, mu bàyyi leen xel, di leen aar kaaraange ju bare bari. Loolu soppi na lu bari ci coono yuñ daan teg Bani Israil. Waaye loolu lépp nag nit ñi jàppewuñ ko woon dara lu dul jàpp ni lam nàmpe ci ñoom rek moo tax mu fonk leen teg leen foofu yi. Ñu wax ni benn bés Firawna dafa war, booba Muusaa néew fi. Bi mu ñëwee ñu ne ko Firawna war na, mu daal di war topp ci ginnaawam moom Muusaa. Bi mu demee ba digg bëccëg am kendal dabe ko ci suuf si ñuy wax mand. Suuf soosi ma nga fa tàbbi ci digg bëccëg, fekk ñu tëj marché yi, gisul kenn ci yoon yi ko mën a laaj dara. Moom la Alquran di wax ni wa daxala al madinata ala xiini xaflatin min ahliha. Mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante waa dëkk ba la fa tàbbi, muy kenn yëgu ko dara. Nee na bi muy dox ci biir dëkk bi gis ñaari gaay yuy xeex, kenn ki bokk ci Bani Israil, ka ca des bokk ci àllu Firawna, niti Firawna. Ni ko Alquran waxe ni fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiatihi wa hada min aduwi. Mooy mu fekk ñaari gaay yuy xeex, kii bokk ci ab kuréelam, kii bokk ci ay noonam. Nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak xettali, mu xettali ko ci noon boobu bi mu doon xëccool. Te noon bi mi ngi bokk ci waa ci xibt yi, muy waa Égypte. Dañoo xam ne moo daan lakkal mburu Firawna, mi ngi tuddoon Qaanuun. Ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defare mburu ma, daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko ko, mu bañ. Bi mu bañee ñu nekk ci xëccoo boobu, bi fi Moussa jaaree mu sàkku ci moom ak xettali. Moussa wax xibti yu bi ni ko bàyyi ko. Xibti yu bi te mooy lakkatu mburu bi ni Moussa ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéeyloo nii, mu bañ. Moussa ni ko bàyyi ko, bi mu ko ne bàyyi ko mu bañ, Moussa daal di mer, daal di ñëw jàpp ko, daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waa jooju. Bi mu ko sowee nag, xibti yu boobu xëccoo ak Moussa. Bi ñu amee ab xëccoo, Moussa door ko benn kurfañ dal di koy rey. Waaye ba mu koy dóor xamutoon ni dana dee ci dóor bi. Loolu mooy fa wakasahu Muusaa fa qadaa alayhi. Nee na mu dóor ko benn kurfañ rek mu dal di yem foofa. Nee na Moussa daal ne lii de jëfi seytaane la, innahu aduwwun mudillun mubin. Daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa xafara lahu innahu huwa alghafuru rahim. Moussa daal di ñaan Yàlla ni ko Yàlla de.
Ni ko Yàlla day tooñ naa sama borom, yal na nga ma jéggal, tooñ naa sama bopp, yal na nga ma jéggal. Yàlla jéggal ko, ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi. Wax bu nee na Yàlla dafa wax yu Muusa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey bu ma masoon a seral sama xol kem tarfat la ay mbaa mu mas a seere benn yoon ni may borom bi binde di wërsëgal rek, dinaa la musal caf ak mbugal. Waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem tarfat la ay, mësta seere benn yoon ni maay aji bind ji di aji wërsëgal ji. Wax nañu Muusaa bi mu reyee Xibti yow bi, Yàlla rek leen gis ak Israël yi boobu mu ko doon xettali. Bi mu ko reyee nag, xëy nekk ci biir dëkk bi am tiitaangay xol di wër, mooy fa asbaha fil madinati xaaifan yataraqab, mooy di fuglu xibaar yi war a bàyyi ko ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax. Waaye kenn xamul ko ko rey. Wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ne ko bani Israil rey nañu benn waay bu bokk ci ñun, kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu sunu àq, ndax loolu kat mënuñ koo jéggale. Firawna ne leen andil leen ma ki ko rey ak ko ko seere, ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere. Ni leen dem leen ngeen sàkk loolu, ngeen wëri ko daal ba am lu leer. Nee na bi ñuy wër amuñ benn seere. Ca ëllëg sa Muusa rombati Israil yu boobee, muy nit kookee doon xeex démb, muy xeexati keneen ku bokk ci niti Firawna. Nee na Muusa kooti ci moom ak xeetliku, fekk jamono boobu Muusa mi ngi toll ci ak rëccute ci lim defoon démb. Nee na mu dal ci mer, bi mu tàllalee loxoom jëme ko ci Misri yu bi, te mooy nituk Firawna ki, ngir bëgg a tàggale seen diggante, waxaale it waa ji ni ko innaka la gawiyyun mubin. Ne ko boobu ni ko yow kat ku bew nga. Dal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna yu bi ngir bëgg koo jàpp. Waa ji tiit, jàpp ni moom la Muusaa bëgg a jàpp, mu dal di daw, dal di ni ko ndax ba danga maa bëgg a rey ni nga reyoon bakkan démb, mooy aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Daal ni ko in turidu illa an takuna jabbaaran fi l ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Ni ko bëggoo lu doon ab jabbaar ci kaw suuf, bëggoo yewenal dara. Moom mii nga xam ne moom la dimbali woon démb ba tax mu rayoon nit, moo ñëwati wax ko kàddu yooyu. Xanaa mooy dañuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof, ndax noon bu yeewu mën na nekk ci lam nekk rek bàyyi la, waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la. Moom la woykat bi naan inna labiba ida tazaayada bu'duhu ahra alayka min alsadiqi al ahmaqi. Muy aji xellu ju ak mbañeelam dolli ko ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof. Saalix ibn Abdul Quddus wax na ko, nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu. Nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub dof. Daa cay teg ni farba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu. Mooy na nga soril sa bopp muus di xaritoo akub dof, ndax ab dof kat, ndax ab xarit kat lu mu wax ci xaritam rek loolu la ñuy gëm, te boo xaritoo ko dof mën na laa andil ay jafe-jafe yu bare bare.